Dakar Dem Dikk.
Sunu xale yi nañu leen jéem a téye ba tax duñu dem ngir jariñ seen réew. Sunu xale yi.
Mbokk yi, man la Abdoulaye di peintre fii ci Dakar Dem Dikk. Toog sama réew dóor waar moo ma gënal fuuf jël gaal yi di dem bitim réew.
Teranga ji tax nga jot mën na am sa réew, ku fi am liggéey am sa dignité.
Man la Ami Niass, bagage la fii ci Dakar Dem Dikk. Toog ci sama réew liggéey tekki moo ma gënal jël gaal yi di dem.
Ñoo ngi bëgg a dem mu jaral leen lu ne.
Man la madame Ba Ndeye Aïta Diouf, nekk électricienne fii ci Dakar Dem Dikk. Li may liggéey nii ci laay suturloo, di ci dimbali sama borom kër, di ci dimbali samay waajur.
Sunu xale yi nañu leen jéem a téye.
Man la Aïssatou Goundiam, conductrice Dakar Dem Dikk. Lu góor mën, jigéen mën na ko. Man ci sama liggéey laay suturlu, di woo jeunes yi dem ci gaal yëpp ñu toog seen réew liggéey.
Man la Baydi Dia, receveur Dakar Dem Dikk. Toog sama réew liggéey fii tekki fii moo ma gënal jël gaal yi ak risque yi mu àndal dem bitim réew te xaw ma lu mu fay fekk.
Man la Ibrahima Mbodj, soudeur métallique Dakar Dem Dikk. Ma di woo samay moroom ndaw ñi nga xam ne noo ngi jël gaal bi di mbëkk pour dem wuti. Lépp lu nu bëgg mën nañ ko am fii suñu biir réew. Maa ngi tàllal sama loxo sama moroomu ndaw yi di leen woo ni leen nu delloo si waat suñu xel, toog suñu biir dëkk liggéey, Sénégal jëm kanam.
Maa ngi tudd Cheikh Moussa Faye, contrôleur interurbain bu Dakar Dem Dikk. Liggéey bi may liggéey fii ci Dakar Dem Dikk ci laa yore sama njaboot, yor ci sama famille, di ci dimbale samay mbokki jullit.
Man la Ablaye Diop, menuisier Dakar Dem Dikk. May digal ndaw yi ak sama morom yi toog ci sa dëkk liggéey, def naa ni moo ñu gënal di jël gaal di dem bitim réew daal.
Maa ngi tudd Pape Souleymane Zongo. Maa ngi liggéey fii ci Dakar Dem Dikk comme agent de sécurité. Toog sama réew, tekk sama réew moo gën ma jël gaal di dem bitim réew.
Man jotoon naa fee immigré, demoon naa fi Casablanca, def naa fa 2 ans, def naa effort bu ne, mais mu métti woon lool. Mais ba ma demee ba xam ne nag léegi nit ki nag nga tumurankee si àll bi, nga tumurankee sa dëkk moo ko gën, damaa retourné ñëwaat à Sénégal. Ba ma ñëwee Sénégal aussi, Yàlla boole maag ma liggéey Dakar Dem Dikk. Boobu ba léegi aussi maa ngi sant Yàlla. Boo xoolee sax ba ma ñibbisee Sénégal si laa gën a stable par rapport ak ba ma voyagé, parce que maa ngi nekk, maa ngi gis sama famille, maa ngi gis samay doom, di gis sama jabar, macha Allah, di sant Yàlla.
Man la Ousmane Bari, conducteur di liggéeyee Dakar Dem Dikk. Toog tekki sama réew moo ma gënal jël gaal yi dem bitim réew.
Mbokk yi, ñi ngeen doon gis nii nag ay liggéeykatu Dakar Dem Dikk. Yéen ndawu réew yi, ñu ngi leen di ñaax ngeen bañ a xeeb benn liggéey, ndax mbëkk mi du solution. Toog sa réew, tekki sa réew mën naa nekk. Dakar Dem Dikk moomeelu askan.
Dem ci bitim réew jaralu man lu ne, bay lang avion du ma si foye sama bakkan, maa ngay dugg gaal du ma si foye sama bakkan, ña say suux ak moom jar na toog sa réew.